Taamu seen télévision Xibaar 221 TV, gannaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci tënki xibaar yi. Dañ koy daal di door rek ab ambulance bu ñu jàpp mu doon rawale lu toll ci 135 ci Biamba, ña ngi ko jàppee ca Kalifou ca Kolda. Ñu àddu ci leneen ak liggéeykat yi marché poisson, nappkat yaak ña fay liggéey di dànkaafu ni dinañ amal 3 fan yi grève. Bokk na ci la ñuy sàkk mooy seen marché ba dafa salte te it dafa yàqu, te directeur bañ ko dénk mooy Cheikh Ndaw xamul te mënul nañuy doxalee ci wàllu marché. Moo tax ñuy sàkk ka nga xam ne mooy maire ba di Serigne Mboup ngir mu dugal loxo ci jafe-jafe yi marché boo di dund. Lu ko mooy dinañ amal ab grève te tamit dinañ dem ba tëj marché ba. Ñu àddu ci leneen ak intersyndicat wu CNO doon amal ab ñaareelu fanu grève ni ko dalee ci mardi bi. Bokk na ci la ñuy sàkku muy ay plan d'action de satisfaction totale ak it ay revendication jëm ca liggéeykat ya. Ñuy dànkaaf ni dinañ amal ab marche nationale jëm aljuma ji ñu dënmal. Ndar, Mansour Faye di maire ba doon amal ab doxantum nemmeeku jëm ca ña ndox ma daal di sonal, may leen ay motoy pompe. Ñu ànd ci Xureja Cissé ci leexal yi.
Mansour Faye doon joxe ay moto pompe ci 33 quartier ci ni ñu ko doon defee ci yeneen quartier. Cité Sayed tamit jot nañ ay moto pompe ak ay carburant. Directeur général bu jeunesse daal di participer ay enveloppe ngir jàppale ko ñiy loru ci ndox mi.
Dal te du benn, du ñaar, du gune. Bi ñu fi nekkee ba léegi, saay su ne boor boo leen ko xalaatee, monsieur maire daf ñu fi taxaw. Li ci mujjee élection yi bi mu weesoo, semaine lañ teg wala 10 jours, mu ñu fi ay lanterne parce que dañu amoon problème éclairage public. Mu ne am na ay lanterne yi ñu ni de jàppaleen si en attendant solaire bi di ñëw. Bu ñëwee, incha Allah, di ngeen si am comme seen ay morom yëpp. Kon ñu nul leen lu ñu sant monsieur le maire, gërëm ko, gërëm bu amul ab, moom ak ay collaborateurs, ku mel ni Charles Fall DG, ku mel ni monsieur Massamba Samb, xëy na aussi tey gis ñu fi DG CNI. Ñun bu ñu jotee ci maire, c'est grâce à eux. Donc ñun lu ñuy dimbale jege nañu fu suñu bët xonqee. Ndaw si wax na ko léegi, ñu gestu gis Mass, gestu gis Charles, monsieur le maire jot si ñu ñuy taxaw.
Dañ koy daal di jeexale ak xibaar yi bitim réew. Ca Pakistan, ndoxum taw mu bari bu fa wàcc, lu ëpp ci 1800 ci ay nit daal ci ñàkk seen bakken, ñu bari ndox ma nangu seeni kër ba ñu rawale leen ci ay tànt. Jamono ji nag la ñuy sàkku mooy ñu daal di leen jàppale ca mbënd ma. La toll ci 10 milliards ci dollar mooy la ñuy soxla ngir réparer lépp loo xamante ni ndox ma yàq na ko fa ca xew ma. Li leen indiloon ci tënkib xibaar yi, di leen jaajëfal, di leen jox di daje dal ëllëg ak jàmm ci yeneen i tënki xibaar.